Gërëm suñu ñaari waajur, waaye di ñaanal suma papa bi jiitu, Yàlla yërëm ko, xaree ko aljana, moo ñi fa fekk ñëpp, comme nu ko père Bécaye waxee. Di ñaanal aussi suñu père Balla Gaye, xam ne làmb ñàkk te làmb yëpp ko bokkoon, di ko ñaanal moom it fu mu jëm gënal ko fi mu jógee. Suñu waajur yi des fi, Yàlla may leen gudd fan ak wér, bàyyi leen suñu kanam ba suñu yéene ci ñoom Yàlla mottali ko. Waaye di nuyu d'abord journaliste yi fi teew yëpp, parce que père Bécaye wax na ko te loolu la ñëpp remarqué. Wax dëgg Yàlla, caméra yi ma fi gis yëpp de, est-ce que mos naa dugg ci plateau gis ko? Macha Allah, leen wax namoon naa leen lool, xam naa it namoon ngeen ma, waaye yi fi jaar yu bari moo taxoon jotaay yu mel ni mënul am. Di sant Yàlla nag ba ñu dem ba affaire yi reprendre. Di wax nag amul naagu, Covid ñëw na fii, xam nga Yàlla di ñu dimbali ak suñuy médecins yu xarañ, ba tey ñuy wax mu ngi waaj a jeex. Waaye tant que ñoo ngi dégg benn cas bu ñu naagu, dañuy jël mesure barrière toujours. Xam nga di wax tamit dafa am lu fi xew encore muy mbëkk mi. Waaye suñuy rakk, suñuy mag, jeune Sénégal yu bari des ci. Ñooñu ñoo leen di ñaanal Yàlla xare leen àjjana. Parce que ñoom ku ci ne ba ngay jógee teraanga moo la taxoon jóg, jàppale say waajur. Waaye tamit dafa am lu ci am, parce que am na li nga xam ne bu demee bañ koy méngalee du xaru, parce que ñi dem teraanga moo leen tax a jóg comme ni ma ko waxee. Mais lu ñuy dem bay méngale xaru rek, lu jara xoolaat la, metti na. Waaye ñu ci am responsabilité dafa bari. Benn yi parents yi am nañ ci responsabilité, muy nañu bàyyi, xam nga, jeune chaque jour yi nga xam ne dañuy ne ci kër, xam nga, amoo njëriñ, sa morom nii, sa morom naa, sa morom na le, mën na pousser ci jeunes yi ñu dugg ci li nga xam ne waruñ ci dugg, puisque ku ne xam na ni dem ci gaal ay millions de kilomètres, loolu c'est risqué. Yooyu waajur yi am nañ ci responsabilité, nañu wàññi, puisque képp kuy mag ku ne isam la tekki teral say waajur, teral sa bopp moo la tax a jóg. Mais waajur yi nañu bàyyi xale yi ñuy wax yooyu moo leen tax dugg ci yu bare bare. État bi tamit góorgóorlu, góorgóorlu ci emploi jeunesse bi, parce que jeune mooy yor réew ëllëg. Dañ ci war a taxaw, xam nga, xoolal leen ay liggéey. Am na ñu fi yor seen liggéey, amuñu sax fu ñu ko defee. Xam nga tey yu bari loolu dañ leen di ñaaxaat état bi, lu ñu doon def ñu góorgóorlu ci bu baax ba jeunes yi am fii liggéey, puisque juddoo fii, màggee fii, tekkee fii am na. Te am na ñi nga xam ne mooy fii la ñu nekk, mosuñu dem bitim réew. Ku dem bitim réew loo indi lu mu bari bari ñoom ñoo lay wecci. Kon tey juddoo fi, màggee fi, tekkee fi am na. Waaye ku nekk fi Yàlla dogalee sa tedd, ñu bàyyi ko xel, xam nga yenn risques yi c'est métti na trop trop. Xam nga di wax encore, di wax waaye jeunesse bi encore toujours rek, parce que xam nga tey ñun, xam nga fii la ñu nekk, lu ñu yor fii lu mu ndaw ndaw, gis nga ñoo ci góorgóorlu ba dajale ay millions wala ay 500 000 di ci passé gaal.
Ci jeunesse bi.
Loolu loo ci def liggéey ci fii mu nekk dara, mu nekk dara. Ba tax na xam nga nañu bàyyiwaat xel, gën a góorgóorlu bu baax, di ñaanal encore ñu jiitu, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana. Xam nga seen waajur yi fi des, Yàlla taxawu leen ba bëgg-bëgg yooyu ndaw yi amoon ci defal leen, Yàlla wuutal leen leneen. Waaw, loolu la ñuy wax.
Appui de l'État sur l'arène, sur
Di féliciter d'abord président CNG bi, lu ci nekk Bécaye jaar na ci, mais dañ ci kiiwaat rek, comme lii gëj na am, dañuy profiter, occasion la ci ñun. Président CNG bu bees bi muy Bira Sène, di ko ñaanal yéen bi Yàlla na woyof, li ñëpp di séntu ci moom muy axlu làmb, Yàlla na woyof toll. Président Alioune Sarr tamit, président Alioune Sarr it, xam nga énergie am, coonom lépp def na ko ci 26 ans yi mu fi nekk. Moom it di ko ñaanal mu am leneen leneen lu mu gën. Père Balla encore di ko jaale waa Guédiawaye yëpp, di ko jaale axlu làmb, di ko jaale Balla Gaye numéro 2.
Ak doomam Youssou
Xam nga demoon naa fa ak doomam Youssou Ndour, di ko jaale Sénégal yëpp. Waaw, xam naa après ñu xaar incha Allah question yi. Di nuyu d'abord, xam nga, waaye Samb énergie ak suma xarit yi ma àndal ak ñëpp ak ñëpp ñuy seetaan partout dans le monde, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Di sax dama defoon ne affaire yi moom jarul yàkkamti, puisque lu ñu naan séntu asamaan jarul buuxante. Fas yéene am yeneen jotaay yi nga xam ne man ak moom lay doon. Tey bu boobaa la baat ak tontu di gën a neex, waaye yóbbante galgal ubbu làmb. Waaw, taxaw fële wax ma koy tontu bariwul njëriñ pour man. Man dama nekk ci sama yoon, comme lu Père Bécaye wax. Yàlla du ñu dimbali ba suñu début tey 10 personnes yoo talal micro, huit yi boo leen ne Modou Lo roi des arènes, ñu ni mënul nekk. Yàlla di ñu dimbali, di ñu dimbali ba Yàlla defal ñu loolu, ñu koy sant Yàlla bu baax a baax. Ama waxu mbër la wax rek, waaw, waaye xam na ni Moom man duma ñeexu ñebe kenn. Wax nag yomb na, waaye nañ Yàlla may talak. Gaa yi wax yomb na, waaye nañ Yàlla may talak fekk incha allah. Loolu moo mat a ñaan bu soobee Yàlla.
Làmb bu ñu seetloo révolution mi ngi tàmbali en 2002 2006, waaye bu ñu xoolee combat yi ci gën a marquant ci suñu génération, yow yaa ko bëree ak Balla Gaye 2. Te ci boobu la làmb révolutionné wu dox ak léegi. Boobu ak léegi, boobu ay xale ngeen woon, seen ay mag ñoo fi nekkoon. Tey ñu dem ba génération boobu nekkoon ci suuf, ñoom ñoo nekk ci kaw, ñoom ñoo yor làmb, te làmb xaw a sooxe. Tey jii yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci kaw, rawatina yow mi nga xamante ni yaa yor couronne roi des arènes, tey par quelle voie et moyen la ñu war a jaar pour làmb fi nga xamante ni Luc Nicolaï ko foofu la ko bëgg a yóbbu, muy internationaliser ko? Par quelle voie et moyen la ñu mën a jaar ngir làmb yegg ci niveau boobu? Comment faire pour gën a civiliser la lutte? Comment faire pour gën a professionnaliser la lutte selon toi, Modou Lo?
Waaw, lu ñuy wax chaque fois rek, kenn bëggul mu jépp mu réer sa loxo. Tey am na fu ñu fekkoon làmb ji, mu am fu mu yegg si tey. Li may wax chaque fois nag, lu ci bari nag noonu làmb koy wax. Waaye làmb tey violence bu bari ñuy wax ci làmb ba lu ñuy wax lu bari wàññeeku ci woon du ci mbër yi. Parce que li may wax chaque fois, gis ñuy ñëw ci ay làmb di ñëw di indi ay ñaawteef, ñooñu ñooy dem ci màggal yi, ñooy dem ci gàmmu yi, ñooy dem ci xew yu mag yépp. Ñooñu ay yàqkat la yi nga xam ne yàq moo leen tax a jóg chaque fois. Waaye man état bi lay lancé waat rek appel di leen wax li may wax chaque fois, làmb suñu sport national la, li nga xam ne ñun ñoo ko moom. Tey ñëpp a ci war a jàpp, mais rawatina état bi nag ñi nga xam ni muy moyens yi muy lépp ñoom lañ ko dénk. Sant Yàlla parce que ñu doon wax arène nationale ñu defal ñu ko, waaye dafa may accompagnement yu baree bari. Xam nga d'abord muy promoteur yi ñu dooleel leen, ñu dooleel leen. Gis na tey ku ci mel ne Luc Nicolaï, ñaata at muy tëgg, ay gàllankoor yu ko dal bari na lépp. Làmb nattum la, ñun ñëpp suñ nattu la rek, lu ñu dal lu muy metti metti dañuy ñëwaat puisque moom la ñu am. Mais état moo war a accompagner promoteurs yi, dooleel leen. Ba tax na tey li yëpp ci créer emploi la rek. Tey état bu gisee ki nga xam ne dafay créer emploi pour jeunesse bi, da ko war a jàppale. Loolu ñoom la waroon, mais bu gisoon keneen ki nga xam ni day def loolu, ñoom dañ ko war a appuyer. Ba tax na dañuy wax état jàppaat ci bu baax a baax a baax. Xam nga ñu ñëw dooleel làmb ji ba fi ñu bëgg làmb yegg fa mu kawe sax foofu noonu. Parce que comme li may wax chaque fois, bëgg naa man suñu jarbaat yi wala suñu rakk yi bu ñu ñëwee fekk ay kase 500 millions wala lu ko ëpp. Xam nga ba tax na loolu nag dafa laaj ñëpp jàpp ci, ñëpp jàpp ci dooleel làmb fi ñu bëgg mu yegg fa, mu yegg fa. Merci.
Jërëjëf mbokk yi, kooku yéen si mooy suñu Pape Alé de Super Modou
Modou, ñu ngi lay bëggee. Li may wax rek mooy comme li ma wax léegi, caméra yi tey macha Allah bëri na, mais tey ñi nga xamante ne ñoo lay bëggee muy say supporter, nga xamante ne gëj nañ laa gis, gëj ngaa dégg nga loolu boobu ba léegi, nga yow say supporter te yow Ama Baldé yéen a war a bëri incha Allah rabbi. Loolu dal na seen xel ba ñu am confiance bi incha Allah ba bis ba.
Waaw, di wax ni maag samay supporter umpale wuñ ci dara. Man sax du ma wax ay mbër supporter la, maa ñoom famille la, puisque chaque jour ñoo ngi demalante, muy xew, muy ngénte, muy naqar, lu am ñu ngi demalante. Ba tax na maa ñoom umpale wuñ ci dara. Man nag dafa am lu may xaar, parce que tey bu la Yàlla dimbalee ba nga yor li nga xam ne ñëpp moom lañ soxla, tey affaire bi dafay gën a sérieux. Lu mës a sérieux la, mais dafay gën a sérieux. Ba tax na xam nañ lu ñuy xaar bu baax a baax a baax, te ñoo ngi ci lu ñu war a nekk. Waaw, na gaa yi gën a jàpp rek, muy fépp fu nit nekk. Waaw, di supporteru Modou Lo, na nga yokk ñaan yi ba li ñu jëm incha allah Yàlla defal ñu ci ndox mu sedd guy. Merci.
Pape Balla Gaye, RFM.
Waaw, merci Abou. Du sës, parce que dafa am la nga xam ni man lu ma yàggoon bëgg la, même ba may bëreeg kii nu mu tuddati Bombardier ba mu daan ma, dama doon wax chaque fois su ma Yàlla dimbalee ba ma jël roi des arènes, damay wàcc ci suuf bëri xale yi. Parce que làmb ji yemul ci benn mbër, ñaar, ñetti mbër ñuy bëri suñu biir chaque fois. Que ñooñ mu lim tey daanaka ku nekk bëri naa ci moom deux fois. Loolu làmb rek dañ war ubbi. Teel a bëri moo tax ñu def ñu mag ci làmb, mais ñun ñëpp ay morom lañ. Man ak Ama Baldé ñëpp xam nga koo bëri ba pat loo xam ne làmb nawee la, kooku ay morom ngeen. Ama magee bu ma ko magee benn ak ñaar ci la yem. Xam nga ba tax na loolu man sama bëgg-bëgg la woon. Moo tax du ay sës. Sës dugaluma ci ay jël kii wala jël kii, parce que amul lu ma yàqamte. Yàlla la yaakaar teg lépp ci loxoom.
Mais bëgg ubbi affaire yi gën a yaatu, loolu moo tax ma ne woon su ma Yàlla dimbalee ba ma jël roi des arènes, damay wàcc jël xale yi. Loolu la woon.
Waaw.
C'est bon. Mamadou Diouf di rajo. Pied gauche, pied droit.
Waaw, d'abord di la remercier ci loolu.
Gars yi, ñu dégloo.
Di la remercier ci loolu. Ba ngay wax léegi Père Bécaye da ngaa juum. Ma ne ko déedéet, juumu, kii magoo ko de, parce que li muy wax xam na ko bu baax a baax. Ku yàgg seetaan làmb la, macha Allah. Waaye di wax bëri na ak pied bu nekk ah ci làmb, parce que chaque jour nga bëri mbëri indi gauche mu indi droite wala yooyu noonu. Am na li nga xam ne ñun duñu gan ci làmb daal, xam nga duñu gan ci làmb. Waaw, bëri nañ ci ku ne, ñam nañ ci ku nekk. Kon ay Ama Baldé yooyu gëw ma ni daal ay pied gauche ak droite nañ ci jaaxal. Te mu ngi wax yàgg nañoo tëkku, déedéet, man mosuma tëkku Ama Baldé. Moom moo ma yàgg tëkku. Depuis combat bi amoon Mbuur mu ñëw di ma tëkku, xam nga loolu yàgg na lool. Waaye nag doon na ko wut lu yàgg, mu jaral ko lu nekk. Incha Allah loolu mu doon def ba bis ba na fexe ba incha Allah loolu mu doon def na ko dëggal. Loolu rek laay ñaan bu soobee Yàlla. Wasalaam.
Bu ko defee
Sëriñ bi sañ koy laawee. Kuy ñiy bay wala ñi yor wala charretier yi war nañ ko xam. Fas muy mam laawu sëriñ bi sañ koy laawee. Du mam de, day taxaw.
Merci. Babacar.
Lu ñu boole fii weesu nañu ay jot xaalis ak jotul xaalis. Lamb bu taxaw moo tax ñu teew fii. Kon tey ay jot xaalis ak jotul xaalis defe naa bariwu ci importance. Lamb ji taxaw na. Annonce bi tey mooy sama yëgle ci ñëpp. Parce que comme boobu ba léegi ñu ngi wax taxaw naag taxawul ak lii am nag lee am na. Waaye sortie bi tey loolu moo waral point de presse bi. Pour ñëw leeral askan bi ñëpp ñu doon am jur di leen wax làmb ji taxaw na. Taxaw na nag, jeexal na wax.